Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmaani irrahim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Salli wa sallim ala almutammim wa kulli yaasim bil intihaa'i. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax baax te leen ziyaar tey yeesal bu baax sunu njëbbal ak sunu yaakaar ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Tey ndokkeel bu baax murid yi yépp ci jamono yiñ toll, mel ne dañ doon màggal màggalu Cheikh Abdoul Ahad, di ñaan suñu boroom yokk ko ay xéewal, dolli xéewalam ci moom te taas ñu bu ci barkeem te may ñu lu bari ci ay jikkoom, barke borom Tuubaa. Ñuy wéyal sunu bind biñ daan am ci Masaalikul Jinaan, war a àggal buntu sadaqa ak infaq fi sabilillah. Ñuy tàmbalee tey kon amrun bi maarufin wa nahyun thabata an munkarin wa ma waqa bihi lfata ardan. Mu ne bokk na ci loo xam ne su ko nit dafee am yoolub saraxe, mooy di digle lu baax, maaruuf. Maaruuf nag mooy loo xam ne lislaam xam na ko te soññee ca, lu mën a doon rek bu ko lislaam xamee, nga xam ne am na atte ci lislaam ba noppi lislaam bañu ko, soññee na ca, loolu moom lañuy wax maaruuf. Munkar nag mooy loo xam ne baaxul, maanaam duñ ko toddee lu xaraam wala yooyu, waaye loo xam ne lislaam xam na ko waaye da koy moytuloo nit, xam na atte ba wala moytuloo ko nit ñi. Loolu nag saa su nit di taxaw di ko fàttali nit ñi, kooku yool loolu muy def am na ci yoolub saraxe. Wa ma waqa bihi lfataa ardan, ak lépp loo xam ne dafay fegal nit ki deram, dafay fegal nit ki deram, lu mel ne ki nit ñu koy dëkkale dara, wala bokk ñu koy wax ne moo def nangam te loolu baaxul, donte yow xam nga ci moom loolu sax, fexeel ba sutural ko, wan ne ko, wan ke ne ah yéen di nit ki da ngeen koo xamul waaye ku baax la, comme yu mel noonu, mooy sàmmal nit ki ab deram. Lahu kada raddan lahu kada julubun zahara mustaqbilan kada shafaatul wara. Ak itam toog jublu xibla, toog jublu xibla, te toog gi nga toog jublu ci xibla danga cee fas yéene jaam Yàlla, loolu itam yoolu saraxe ma nga ca. Kada shafaatul wara, shafaatul wara mooy tinu nit. Tinu nit rek mooy dimbali nit ki ci aajoom mu faju. Men benn da ngaa nekk intermédiaire digganteem ak ka war a faj aajoom, wala aajo ji daa nekk ci yow direct, lu mu ci mën a doon nga fexe daal ba su fekkee lim lay sàkkaloo, lim lay tinuloo, mën nga ci dara, nga def ci sa kem kàttan. Wa kullu ma akaltahu min maalika tabshiru dil imaani maa kalaamika ay maahu. Wa kullu ma akaltahu ma ay maahu gi ci wa kullu ma akaltahu lay topp. Maanaam nit ki su fekkee da nga liggéey sa alal mu lew la doom ba noppi, saa yoo koy jëfandikoo ci wàllu jëfandiku, saa yoo ci jëfandiku daal da nga koy fexe ba bokk kook nit ñi, lekkandoo ko ak nit. Nee na loolu ku koy def yaa ngi am yoonu saraxe. Ak itam tabshiru dil imaan maa kalaamika, ab jullit ngay maslaa ak moom maslaa bu tar, te lenn rek moo tax ngay maslaa ak moom mooy danga gis ne ab jullit la, ku am ngëm la, nga sopp ko ngir loolu, ba tax na maslaa bi ngay maslaa moom nga ci maslaa booy wax ak moom di fecc sa kanam ak yu mel noonu. Kon loolu tamit yoolub saraxe la am, comme ni mu ko waxee woon ne wa kalimatun wa kilmatun tayibatun aydan tafi mithla tasadduqin bi qawli salafi. Kon moo tax wa mithluhu attabassumu fi wajhihi wa mithluhu takarrumu. Ak tabassum ni ma ko waxee léegi rek, sooy nuyoo ak nit wala sooy waxtaan ak nit ngay belli sa kanam saa su nekk di ree mel maanaam di muuñ ak yu mel noonu, nga xam ne saa su nekk nit ki day gis sa xar kanam ak yaatu ak ubbiku. Loolu itam ubbiku ngay ubbil nit ñi sa kanam gi ci ay ree wala ci ay muuñ, loolu tamit ku koy def di nga am yoonu sarax. Takarrum mooy defal nit teraanga rek, Loolu itam ci li ñuy wooyee yoonu saraxe ci la bokk. Kada salaamuka alayhi maa salaamuka alayhi bibtisaami tahniatan lahu ida naala al maraam. Maanaam di nuyu nit asalaamaaleykum, wala ngeen di saafonte, te ci biir saafonte gi nga boole ci muuñ, muuñ googu nga koy muuñ, ñu ngi koy boole ci saraxe. Tahniya itam boo koy defal nit, lu mel ne ki dafa am lu mu doon sàkku, sunu borom dimbale ko ci ba mu am ko, nga ko cay ndokkeel. Loolu ku koy def ndokkeel googu nga koy ndokkeel, mu ne barakallahu fiik, Yàlla na la jikk, Yàlla na sunu borom, Yàlla na ci yu bëri topp. Mel ne ku doon def ab diplôme, ku doon def ab diplôme wala ku doon sàkku liggéey wala yu bëri daal, nga fexe ba sunu borom sottal ko, sottal loolu ca moom. Ku koy def di nga am yoolu sarax, saa yoo ko defee am nga yoolu sarax. Lu mel noonu tamit su fekkee nit ki dafa am naqar, nga wan ko ne yéen a bokk naqar wi, tiisoo ko, dalal ko, defal ko, loolu tamit ci yoolu sarax lañ koy boole, dana ci dikk sax. Kada dalalatun ala alxayraati lahu li nusxin wa ala alxaajaati. Maanaam nit saa yu nekkee ak yow nga koy wan, di ko laabere lu baax, saa yu nekk nga koy wan li gën ci li mu war def, loolu tamit ci yoolub sarax la bokk. Kada iaanatun ala alxaaji lahu bima stataata wa mudaaraatun lahu, ak di ko dimbali ci aajo ji saa yoo ko mënee ci sa kam kàttan, lu mu la digal, lu mu sàkku ci yow nga man ko, nga jàpp ci bu baax. Ak mudaara, ngay defante ak mudaara moom. Mudaara mooy lan? Mooy ngay masla ak moom li fekk, maam ngay ànd ak moom ci lim bëgg, li fekk lim bëgg dëpp, li fekk lim bëgg wuutewut ak lislaam, lislaam bañu ko, li fekk lim bëgg daal lislaam bañu ko, mën ngaa wéy di mudaaranteeg moom. Kada du'an lahu ma istigfaari lahu wa qarduhu li wajhi lbaari. Ak itam di ko ñaanal su fekkee mi ngi dund nga koy ñaanal, bu amee bu dee ay soxla la faju nga ñaanal ko suñu borom dimbale ko ca, soo nekkee su fekkee dafa nekk ci tawat nga ñaanal suñu borom yëkkati ko, su yu mel noonu. Su faatoo itam nga koy ñaanal jéggal. Loolu tamit ñaar yooyu soo koy def yaa ngi def mel ne am nga yoolu koy saraxe. Wa qarduhu li wajhil baari, maanaam ak itam di ko su amee aajo, alxard mooy bor rek, fay, maanaam lebal. Su amee aajo ci yow, xaalis la wala ceeb la wala jëfandiku daal la bëgg ci yow, maanaam lum fajee ay soxlaam, soxla si mu am ci yow daal nga defal ko ko, lebal ko ko. Lebal googu donte dala koy delloowaat, te bu fekkee balaa moo mën a tudd sax xar dëgg-dëgg mooy moom li nga ko lebal, bu fekkee 20 la, 20 la lay fay, amut dolli wala yu lu yees. Moom kon mooy soo ko lebalee rek te Yàlla rek tax ngir moom mu faj ci aajoom jooju, sunu borom dina la bindal yoolu saraxe ci loolu. Tafriixuka almiyaaha min dalwika fi inaihi mithla tasadduqin yafi. Lii moom dafa mel ne ci ñi dëkkoon wala ñi dëkk ci àll bi ci la gën a fese, mooy lu mel ne ki nit dafa ñëw teg ab paanam di root, nga yor baag, donte yow yaay root waaye danga ko njëkk a sottil ci sa bopp, am sottil nga ko maanaam doo ko sottil sa bopp, sottil googu nga ko sottil danga ci am yoolu saraxe. Loolu nag mënees naa yaatu, mënees na ko bañ a yem ci root rek, mën naa dem ci àgg ci ba rang yi ñuy rang ci banque yi, rang yi ñuy rang ci bërëbu liggéeyukaay yi, nga gis ne kii nii moo la gën a yaa ko gën a mën a taxawal li mel noonu, nga xajal ko mu dugg ci rang gi wala mel noonu. Loolu itam ci li ñuy lim ci yoolu sarax la bokk. Wa xafaqaanul qalbi faqdan li niam tuma atatka ba'da dalika naam. Lu mel ne yow sax da nga am naqaru xol ci ne nit sàngam si bëgg nga koo dimbali, nit sàngam kii bëgg nga koo sarax, waaye yow suñu borom dénku la loo koy saraxee, maanaam amoo daal loo koy saraxee. Xol sax ñox-ñoxe googu sa xol bi ñox-ñoxe ci ñàkk gi nga ñàkk ngir mën a dimbali nit, ñox-ñox googu suñu borom dana la ci bindal tiyaaba. Maanaam nit dafa ñëw ci yow di sàkku ndimbal, nga bëgg koo dimbali waaye amoo ko. Léegi ñàkk googu nga ko ñàkk moo tax sa xol naqari, ndax bëggoon nga ko dimbali, su fekkoon amoon nga ko.
Ñox-ñox googu sa xol li ñox-ñox yi, sunu borom dana ci bindal tuyaaba. Ba tey hibatu shisin silatul xabli kada xamlu aqiika li rukubin uxida. Hibatu shisin ñu ngi koy firee ci wolof mooy waru dàll, warawu dàll wara. Maay nit ki dafa dàllam, ay dàllam dafa dagg, nga jàppale ko ba mu defar ko. Loolu yemul ci dàll rek, nit ki su fekkee dafa am jafe-jafe rek nga dimbale ko ca, loolu dañ koy bindal yoolu saraxe. Silatul xabl mooy jokkale ak buum. Mënees na ci àggal nit, mënees na maanaam lépp loo xam ne nit ki da koo bëgg a mottali te matalut, yére la wala dàll la wala yooyu yëpp, lu mu ci mën a doon nga fexe ba mat, am nga ci yoolu saraxe. Ak nit ki di yéeg ci dara nga dimbale ko ba mu yéeg ca, loolu tamit am nga ci yoolu saraxe. Xamluka amtiatahu lahu ala daabatihi aw gayriha in xasala. Ak itam bu yoree ay bagages di ko yéegal ci oto wala ci charrette wala ci oto avion wala ci saxaar, lu mu ci mën a doon nga dimbale ko ci bagage yooyu ba mën koo teg ca fa mu ko bëgg a teg, suñu borom dana la ci bindal yoolu saraxe. Kada iaadatu salaatika maa in kunta faddan qablahu faltasmaa. Li mu bëgg a wax fii mooy su fekkoon da nga julli tàkkusaan wala tisbaar masalan, yow dong, am ku ñëw bëgg a julli julli mbooloo, nga xam ne ñaar lañ wala ñett sax, lu ñu mën a doon, nga ñoom ñooñ jullewuñ tisbaar waaye dañoo bëgg nga julli mbooloo, yow nga baamtuwaat ngir ñu mën a am julli mbooloo googu, di nga am yoolu julli mbooloo, ñoom itam dinañ am yoolu julli mbooloo, waaye di nga am yoolu saraxe boole ci. Kada ishtidaadul mashi bi saaqayni maa alladi stagaatha duuna mayni. Maanaam nit ki dafa yanu dara wala dafa gisul dara, di dox gisul dara, maanaam di gestu nar dal ci dara wala yu mel noonu. Yow gis nga ko waaye da ngaa ñëw, da ngaa jug dox jéego yu dëgër, léeg-léeg sax daw mën na jaa nekk, dem dimbali ko ci loolu. Bagaasam ba doon waaj daanu nga téyel ko ko, fam doon waaj dal nga wax ko ne ko yaa ngi dal ci waaye kii, nga gaawtu wax ko ko daal, dimbale ko ci gaawtu googu yi nii dëgër, maanaam jéego yu tar yooyu nga dox ngir dimbali nit kooku noonu, loolu tamit Yàlla sunu borom dina ci bindal saraxe. I'aadatun iyaadatu iaadatun iyadatun tashyii'u janazatin wa xamluha al mashruu. Nit ki di sàkku ci yow dara, àbb nga abal ko ko, wala nit ki feebar nga dem seeti ko, wala fekk ab néew nga jàpp ca jàgga, wala nga bokk ci ñi ko yanu, ñeenti yi yëpp benn bu ci nekk sunu borom dana la ci bindal tiyaabay ko saraxe. Tanziyatan tanziyatun ziyaadatun ta'niisu daa waxshatin qad qaalahu raiisu. Tanziya mooy jaale nit, jaale ku faatule nga dem jaale ji ko, sunu borom dana la ci bindal tiyaaba ko saraxe. Wala toog ba si ak gisoon nit rek nga dem ziyaare ji ko, seeti ko, dox mbokk ga, sunu borom dana la ci bindal tuyaaba yi ko saraxe. Ta'niisu daa waxshatin mooy wéttali koo xam ne dafa wéet, ñu koy waxee ba wéetu borom njaay àll, mooy koo xam ne daal dafa wéet rek nga dem wéttali ko ngir Yàlla. Nee na yooyu yëpp day bind, day indi tuyaabay, day joxe, day suñu borom la ci bindal tuyaabay ku saraxe. Qad qaalahu raisu, ka ko wax nag mooy Alyadaali mi nga xam ne moom la sëñ bi di firwaat di way téereem bi. Di yaakaar ne li ñu doon wax leer na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.